Fa mbokk internet yi, buur ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel, dellusiwaat ak yéen ci beneen jotaay xam-xam. Ki ma dala xam ngeen ko, di sama mbokk taalibe, sama xarit, sama doomu ndey, Cheikh Modou Diop Kokki, taalibe Cheikh Mouhamadul Moustapha al Khalifatul Awwal.
Waaw kay.
Man ma tuddee ko nag sëñ patriote, te loolu lay bañ a dégg, loolu lay bañ a dégg ci may ngeen nekk fi naan ay déclaration de patrimoine ndek di yéen li Mimi Touré wax, ay oto jàmbur, yéen ñu doon tere jënd ay oto, sa waa jënd na ay oto dan saar. Mimi Touré indi ci leeral yu saf sap, danañu ko waxtaanee. Waaye sëy buri bàcc li beeg Balla Gaye nag, sëñ bi, foog ñu wax ci.
Yii buur, sëy jàmbur duma ci wax.
Ah, lu tax?
Sama yoon nekku ci.
Balla Gaye day war a bëree, bu ko coow li toppee nii, est-ce que dina ko arrangé?
Sama yoon nekku ci sëy jàmbur, yàlla na yàlla jubboole. Bismillah, nañ jàll.
Waaye léegi oto yi dan saar yi nag?
Oto yi lan saar
Mimi Touré li mu wax.
Loolu baat ak tontu la rek. Yow du ma ci xuus.
Mimi Touré ne yéen ñi doon tere jëndum oto.
Xam nga ci lu ma bëgg a wax.
Waaw.
Lii war a xew ci réew mi, na ci président bi jóg. Jafeñ-jafeñ ci wàllu koom-koom ak jafeñ-jafeñ ci xeetu accident yi war a am.
Yéen ni woon Jomaay Sonko Sonko.
Ñoom nañ bàyyi coow li, te li ñu war a sarxe ñu sarxe ko.
Ñoom ñëpp.
Waaw, ñoom ñëpp.
Waaw kay, bi yoon maase la.
Jomaay, képp ku mën a doon. Parce que dafa am fu réew mi di waaj a toll foo xam ne si ne gënut. Nan lijjanti loolu ba pare, dañ bàyyi coowul politique li, parce que coowul politique li amul njariñ. Dégg nga? Dafa am yoo xam ne si ne ñun bu fekkente ne xam nañ ci dara, gis ko, danañ ko dénoncer.
Dëgg la.
Fexe ba ña nga xam ne si ne ñoom ñoo ŋànk loola, xam nañ li ñu war a def, nañ ko def. Waxoon naa ko ci Macky Sall bi accident yi bare.
Lay wax
Accident yaa ngi ñëwaat.
Lay wax ni.
Waaw, billaay.
Accident oto.
Accident oto yu bëri yooyu amoon ñu ngi ñëwaat. Nan wax ci loolu te bàyyi politique beeg jàppal bàyyil ji.
Waaye réew mi dafa bëri politique nag.
Waaw, dañoo toll ci waxtu woo xam ne si ne ndox dafay laal suuf. Ndox nag bu dee laal suuf, te ci biir ndox di laal suuf am lu xew ci biir di ndox laal suuf, am na lum la téléphoné ci ay jeexintal yoraam. Parce que bi ndox laalee suuf rek ba ndox commencé bari, dañoo commencé gis jant bi ak weer yu bokk benn jataay. Léegi loolu tey ñun ñi nga xam si ne am nañ xam-xam, am na luñ ci gëstu, mu am ay jeexintal yoo xam si ne dafa am ci réew mi, war a am ci monde yi, muy ay président yoo xam si ne dañuy faatu, ay président yoo xam si ne dañuy am ay jafe-jafe, ay doomi réew yoo xam si ne dañuy dee ci lakk, ñi dee ci ndox, ñi dee ci accident. Loolu nag bu fekkente ne joxoñ ne jëmale ko ci sam réew te boroom xam-xam nekk fa, boroom xam-xam boobu na leeral loolu.
Na wax.
Ñun coowul politique amul njariñ, bu dëgg rek dee dëgg.
Waaw, dëgg la moom.
Ndax judd nañ ba toll ni ñu toll politique Waaye nag suñu gisee loo xam ne si ne awtu yoon, dañuy am pas-pas ne lii kat nañ ci jóg doxu ci nii ak nii.
Waaw, dëgg.
Dégg nga, la cay tollantiku mooy sunu boroom dafa dogal muy ñun ñu doon boroomi xam-xam. Ba ni ñaan booba télé ak rajo moo am. Ñu jële ko ci suñuy waajur. Internet bii nag munta ñàkk ñu ciy kaas suñuy doléance, di ci génn suñuy œuvre, nit ñi di ko xam.
Ak li ci dimbal doomu aadama.
Waaw, ndax internet bi man xam naa ne ba ma commencé ñaan 100 nit fekk nañ fi yoo xam ne si ne bu fekkoon ne gisawul moon ci internet bi duñ jëriñu ci man. Te yàlla moo teg njëriñ ci sama diggante ak ñoom. Te it dañoo toll ci jamono boo xam ne si ne jamonoy internet la, ndax bi télé daan am dañ daan gis nit ñi génn ci télé di wax, bi rajo di am ñu gis nit ñi di génn ci rajo di am. Léegi internet doole ko du YouTube ak TikTok ak yu demee ne moom, foofa faaw ñu jaarale fa suñuy mbir ngir nit ña ko xam si ne ñoo ko soxla woo, buñ ñu gisee wooñu ngir la ca seen yitte ñu mën leen koo defal. Waaye nag du mbir moo xam ne si ne dañ ciy càmbar kii nee la mel ak, ndax ku bëgg la jënt problème mu nit ñëpp yaay mujj lëj.
Waaye yaay mujj lëj de. Loolu moom dëgg la.
Waaw.
Loolu moom waxal nga yàlla.
Problème mu nit ñëpp ku ko bëgg lijjanti, maanaam ku wax rek nga wax jëme ci moom, ku wax rek nga classe ko, déedéet. Ñun dañoo am lu ñu doy sëkk. Muy fanaan ci der ba asamaan set wicc, nga war a tëdd nelaw, beneen téléphone fekk la fa, nit tegal la beneen problème boo xam si ne moo bi nga fanaanoo bi.
Dëgg la de, dëgg la de. Kon
Te nit tey nit mënut a jóg li la jàmbat ay soxlaam nga di ko négliger, te nga xam ne lii mën nga ca dara. Faaw da nga cey def itte, fajal ko ko, saafaraal ko ba lam ciy bëgg mu am.
Dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, te it mbir mi du mbir moo xam ne dañ koy fooye wala di ko caaxaane. Du sunuy maam du rey boppam ci ab der ak sirru ak rawaan ak taxawaay biddiw ba am li mu am. Sunuy bàyyi yor ko, Ba mu agsi suñuy loxo tey jii.
Yow na ñaan Yàlla doo ko fooy.
Dégg nga? Ñu war a doon ko xam si dañ koy càgganee ko saaxaane. Kum ci mën a doon, noo mën a toll, noo mën a mel, boo ñëwee ñun sëriñum ñaan la ñuy doon. Yow nga doon ab dongo. Ba keroog suñu borom dogal la ngay saafarawu saafarawu. Te loolu lépp ñuy def ñun ak sëriñ ci lañ juddu yaru ci, amuñu leneen te fa suñoo yéene am leneen lu tug sëriñ. Ku koy yàq nag da ngay jaar suñu kaw jàll.
Waaye kenn du ko yàq sa kanam.
Déedéet. Barke Cheikh Ahmad Bamba.
Waaw, sa noonu la de.
Kenn ci àdduna te du ma ci fen nit, du ma ci wax nit ndako su dul noonu, lu ma ca man laay wax. Boo ma woowee, boo wootee sama téléphone bii man ngay jot, jotoo benn mbindaafan.
Barke Cheikh Moussa, dëgg.
Waaw. Musul maa seetal benn mbindaafan ba pare te néew ma la sëñ bi lii nga ma seetal la ma ca war a gis, gis naa ko ca. Amut.
Dëgg la moom, dëgg la moom.
Te ci wàllu seet googi.
Seetu vidéo moom yaa ci bokkoo ca gaay.
Ci wàllu seet googi ci laa bëgg ñu wax ci.
Même li ma jaaxal kokki.
Waaw.
Yow seetu vidéo rek nga mën.
Seetu biddiw, rawaan, xuddaam ak taxawaayu boo xam ne si ne maanaam rapport biddiwu doomu aadama fi muy jaar ba jàll lépp.
Ah, loolay waral bu la nit ki waxee aajo.
Waaw.
Nga pour nga def rapport.
Waaw.
Foog nga boole seetu xuddaam bi.
Waaw, ak rawaan,
seetu rawxaan bi, seetu biddiw bi ak taxawaayu biddiw.
Ak taxawaayu boppam moom.
Ah, pour def rapport complet.
léegi nag Waaw, rapport complet lay doon. Nga xam si ne daf lay jox actualité nit ki, li muy dund avant, li muy dund fi nga ko jotee, li muy dund après ak li ko war a ñëwal. Mbiri boppam yi nga xam si ne maanaam rawaan moo ko téye, taxawaayu biddiwam nan la composé wu ak rawaanam, biddiwu boppam yan biddiw la composé te waruñoo composé ak moom. Parce que nit ki dafay am taxawaayu biddiw boo xam si ne dafay associé ak moom, te biddiw boobu associé ak moom ay mbiram day taxaw kat.
Loolu gaa naan mu xaabala.
Waaw. Léegi nag maanaam bu fekkente ne loolu am na, parce que boo indee version arabe xëy na nit ñi duñ ko xam.
Duñ comprendre effectivement.
Ndax mën nga indi muxaabala, mën nga indi ijmaa, muy maanaam biddiw bu tegaloog moroomam te wërut. Léegi nag loolu bu fekkente ne dafa am, nit ki faw dafay càmbar mbiram ba xam ne moom kat rawaanam lii la, rawaanu cosaanam nii la, nii la tënku ko rawaanam. Ndax fi mu toll nii nit ki maanaam rawaanu boppam ak rawaanu cosaanam dana ñàkk a déggoo. Su boobaa jafe-jafe dana moom nit, jafe-jafe dafay am. Nit ki dana toog maanaam fonkul ay mbiram ci ay cosaanam ba rawaan yi nga xam si ne mooy rawaani maamam dëpp ko kees, dootu génnati ci dara.
Yàqal ko ci lépp.
Su boobaa jafe-jafe bu mu dugg, bu mu génn day duggaat ci beneen. Léeg-léeg nit ki ay rawaanam dañ koy dummóoyu ba complètement.
Wan ko ginnaaw, gedd.
Waaw. Su boobaa maanaam lu ko am noonu def day jàpp.
Buñ ko liggéeyee mu jàpp.
Buñ ko liggéeyee day jàpp. Cat bu ñëwee dafay mel ne comme bal. Yonent billah ñu baree bari ñi ngi am jafe-jafe ci jàpp ne dañ leen liggéey te fekk ne cat moo leen yàqal.
Kon nit ki ay rawaanam mën na dara ci moom.
Ah kay. Nit ki moom bu feesoo biddiwam, xuddaam bi nga xam si ne moo yor porte bonheur am. Rawaanam maanaam mooy troisième position boo xam si ne te moom moo gën a bon, ndax moom buy ñëw dafay ànd ak lu lëndëm. Bu fekkee say mbir leer, maanaam daf cay xëpp rek, saa bu xëyee di dolli. Yow nga am entreprise war koo doxal, nga jékki-jékki entreprise bi kale.
Te doo xam lu xew.
Doo xam lu xew. Nga toog maanaam war a am ay jafe-jafe mbir yoo xam ne da nga ko lijjanti ba dara desul mu sotti, nga jékki-jékki mu kale. Nga nekk bitim réew di liggéey te mënoo am dara.
Dara, wallaay.
Rawaan teg ngelawam ci sa loxo. Loo ñëw mu ëf mu tasaaroo. Loolu la ñuy wax sortant ba baytimaal. Muy biddu baytimaal boo xam dafa sortant, dafa am ñaari bunt. Bu duggee ci bunt bi day génnaat ci beneen.
Day génn, day sarale.
Te alal ji buy dem yow du dem ci lu la neex. Te yow alal ji xam nga ne mi ngi dem. Jafe-jafe pire moo ñëw foofu. Te loolu seet rek moo la ci mën a may.
Te loolu si ñax moom ñi koy dund bitim réew bari na.
Ak Sénégal gi.
Waaw, man sax si ñax moom man bitim réew sax laa ci gis ay gars yoo xam ne duñu comprendre.
nekk ak soxna, Nekk ak sa soxna muy neex ba mu jàgg nga jékki-jékki yëfi ne karas.
Karaj.
Nga nekk ak sa borom kër muy neex ba mu jàgg nga jékki-jékki yëfi ne karas. Te fekk na maanaam rawaan bu jubóowul rek, wala rawaan bu dëngale, wala rawaan boo xam si ne maanaam dafa fekk lu aw yoon mu jékki-jékki rek tasaare. Yooye nag dafa doon loo xam ne si ne lenn mënu la koo may lu dul seet. Ndax nit ki faaw nga dàkk biddiwam, xam moom ban couleur yére la war a sol sax buy wuti ci.
Yow na si yow seetoo de, yow rapport ngay
Waaw, dégg nga. Léegi ci biir Waaw.
yow rapport ngay def. Rapport ak seet.
Loolu Waaw, waaw.
dafa xaw a am wuute. Yow rapport bi ngay def mooy da ngay xool nit ki fa mu tàmbalee ba suñu jot Yàlla Mooy ay mbiram dara Boo paree li ma ci gën a neex.
Fa mu tàmbalee ba suuf. du ma ci bàyyi dara. Waaw.
Mooy lépp ngay boole.
Waaw. Audio, audio par benn audio léeg-léeg dina àgg 25 audio.
Ndax am na ñaankat yu seetkat yoo xam ne benn audio bi ñu yónnee Masamba.
Waaw.
Moom la ñu yónnee Paul, moom la ñu yónnee Taala, moom la ñu yónnee Ndeela.
du ma ko Man sama bu ma lay seetal dama naan la diw. Doomi diw ak diw maa lay jox sa seet. Biddiw bi nga amee biddiw sàngam la.
Sa biddiw ci tabixa sàngam la jàpp, sa biddiw ci bis sàngam la moomee, biddiw ba nga xam si ne moo jàpp sa baytimaal bis sàngam la. Léegi nag loolu moom moo doonoon sa statut. Waaye nag xaaral ma indi la rapport ak actualité yi nga xam si ne moom sa biddiw wax ak sa rawaan ak sa xuddaam. Commencé laa tojal benn par benn, lii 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 lii. Boo paree nag génneel ko ay saraxam, ne ko nag lii laa gis say biir, say sarax lii la, bu ci amee conséquence bu ca ne, nga ne ko conséquence bi lii ak lii ngay def mu deñ. Te loola seet moo la ko mën a may. Ndax fi ñu toll nii léeg-léeg nga dàkk biddiwu nit mu lëndëm mu gàntu. Te loolu ñu bari xam na xamuñu ko ci. Léeg-léeg nga dàkk biddiw nit war koo seetal, biddiw bu gàntu, bañ a wax dara.
Loolu di beneen affaire.
Waaw, nga xam si da ngay xaar ba biddiw bi taalif ba dugg ci kër ba génn, ba dugg ci kër ba génn, nga soog a mën a am lu leer ci nit ki pour mën ko koo saraal. Waaw. Dafa bokkewul nag ak it maanaam nit wax la rek nga xalaat ay xalaat, déedéet, loolu maara day taali.
Teg ay xoto boole
Du ma ko defal kenn ku mu mën a doon. Boo ma joxee sa xaalis dama seetloo, danaa la seetal seet gu leer. Su noppee man audio yi ma la yónnee, saa bu noppee li nga ciy teg mooy lii nga wax mosuma koo gis.
Sëñ Ama.
Waaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin laay wax, sunu nàkk yi ñëwaat.
Waaw, buur nag nàkk yi.
Gaa yi ko jàmbat bari na.
Bëriwul.
Lii kese la.
Fa barke Sëñ Tuubaa, 34 nàkk la, ñett la.
Fanweeri?
Nàkk ak ñett. Te nàkk yi.
33 nàkk.
Billaahi bëriwul, ndax jamono neexut, waaye mënuma ko ñàkk jox nit ñi ma ko daan jox.
Ah waaw, mais Cheikh Diop Kokki nag 33 nàkk.
Waaw, nàkk yi dama lay wax na la bépp jàngoro boo xam ne si ni nit daf ko amee, nàkk gi daf koy dindi ci lu matul 24 heures.
Moom la ñuy boole go meewum goroon yaama.
Waaw. Nàkk Nàkk gi bu suñ borom dogaloon tey jii, maanaam tawat nekk ci yow, li ko commencé sa putug baat gii, jàpp sa dënn, ba jàpp sa hémorroïde bu bon boobu noonu, da nga koy gaanuwaay ci sensé mu dagg deñ.
dama koo miin de.
Nàkk bi moom moo la ko Waaw.
Waaw, moom kay. Waa ji mos naa ko man.
Dégg.
Mos naa ko.
Tey bu fekkente ne maanaam da nga nekk nit koo xam si ne maanaam da nga am problème mu mbaq, muy colopathie.
Colopathie.
Colopathie boobu nàkk bi daf koy raxas ba mu set wecci.
Ki du reesal te du dem toile.
Waaw, ci lu matul 24 heures. Ndax li ci gën a neex, man dama ne la garab yi muy nàkk yi ak reen yi laa yemale. Li muy def ci yow, maanaam daf la koy dindil nga jàkkaarloo ak moom.
Nga gis ko nii.
Nga gis ko nii. Nàkk gi bépp jàngoro bu nekk ci yow, même lekk gu bon wala ngelawu saytaane wala loo xam si ne da nga am jàngoro boo xam si ne daf la wóor na ne lii nii mi ngi sa biir di dox, muy def la ballonnement, nàkk gi moom daf la koy tuural moom ci sens.
Man de barke Cheikh Modou Moustapha jëndal naa ko nit man.
Billaahi.
Wallahi barke
Sëriñ Tuubaa kay laa la giñal moom.
Mu boole ko górool yaa.
Waaw.
Gis ko.
Billaahi wallaahi, maanaam nàkk Jafe-jafe bi ma ci amoon, jafe-jafe bi mooy maanaam ñàkkoon koo mën a am, ndax fa muy jóge sori na.
Te ko hémorroïde bu metti la.
Te it du ci biir réew mi. Barke Cheikh Ahmadou Bamba du ci biir réew mi. Loola nag tax na maanaam ñu gëjoon koo am, waaye am nañu ko.
Nàkk yi ñëw na.
Nàkk yi ñëw na. Képp koo xam ne si ne am nga jafe-jafe ci hémorroïde wala ndoxu siti bu bon boo xam si ne dafa jàpp say mbàq, wala mu jàpp ci yi nga xam si ne maanaam moo jëm sa dënn, wala mu jàpp sa digg ginnaaw, wala mu jàpp maanaam sam naq, wala mu jàpp maanaam xeetu hémorroïde bu bon, boo jëfandikoo nag gii ci sensé yow yaa may xeyaat woon na ma sëñ bi, alhamdulilah, sant naa Yàlla.
Waaye traitement la.
Waaw, traitement la.
Kenn du jël benn, kenn du jël ñaar, ñett yi ngay boole.
Ñett yi rek mooy traitement bi.
Te fa nga ko tegoon nga teg ba tey.
Wàññi naa ko, dañuy liggéeyal Yàlla.
Waaye liggéeyal Yàlla tamit nag kooku day ànd ak mos dara nag.
Buur yëfi nag loolooy cosaan li de, xam-xam bi loolooy cosaan li de.
Liggéeyal Yàlla la.
Xam liggéeyal Yàlla la kay, ndax borom dañ daan liggéeyal Yàlla, buñ ko yoree nitam dañ ciy liggéeyal Yàlla.
Waaw, Baye Ibrahima Mati moom it day déconné quoi.
Ah, dégg de wut de fam Yàlla lay wër.
Cheikh Diop kontaan nañ ko.
Jërëjëf.
Kontaan nañ.
Yàlla noonu Yàlla taxaw defal ñu ndimbal barke borom Tuubaa.